Noonu la xale boobu di Fàllu jaaxle lool, jooy jooyu metti lool. Ndax lan? Ndax xeex bi nga xam ne waa dëkk bi ñoo ngi ko doon xeex baayam, di ko liggéey, di ko njabar, di ko sotti ci dex yi nga xam ne ñoo ne ci tund wa, ngir baay ji mën a loru ba ñu mën a jël alalam ji. Ndax góor gi nga xam ne mooy góor gi Aadi dafa yoroon alal ju bari, pàppay xale bii di Fàllu. Fàllu nag mooy benn doomam, nekk xale bu ndaw. Jamono yi baayam génne àdduna, garab gi ko baayam bàyyi loon, muy garabu dimb gi daan ko xelal, garab googu la nit ñu soxor ñiy dagg ba noppi daldi koy lakk. Fàllu bi mu xëyee ñëw ci àll bi ngir sàmm ay juram, fekk nañu dagg garab googu ba noppi lakk ko, xamul ana naka la war a def. Noonu nag mu daldi wax ne:
Xam naa ne nit ñu soxor ñi ñoo dagg garab gii. Yow dimb gu mag gi, xelal ma, wax ma fan laay sàmm sama jur gi, ca dexub Ndaayaan wala àllub Kaañ.
Yow Fàllu, xale bi yaru bi déggal sa way jur. Fàllu, yóbbul sa jur gi nga sàmm leen ca dexu Kaañ ga. Tey foofu baax na.
Jërëjëf yow pitax mu ndaw mi.
Noonu nag la xale bu yaru boobu di Fàllu daldi dox wéyal aw yoonam ngir dem fa nga xam ne mooy ca dexu Kaañ ga, ndax foofa kat mooy bërëb bi gën a wóor. Ginnaaw bu ko pitax mu ndaw mi xelalee, dagg nañu garab bi, waaye Yàlla tàggat na pitax mu ndaw mi mu ñëw daldi koy xelal, wax ko fi muy jaar ba du àgg ca lor yooyu nga xam ne moom la nit ñu soxal ña def jëmale ko ca moom. Déedéet, bu leen ma fitnaal, billaay dëgg laa wax, dëgg rek laa wax.
Waxoo benn dëgg, yow mii danga ñuy fen.
Dëgg bu wér laa leen wax, fenuma leen benn yoon. Li wér te wóor mooy garab googu ngeen dagg moo daan xelal xale bi.
Léegi lan moo waral xale bi di dund ba léegi? Léegi rek la ma romb sàmmi ba ñëw ak ay nagam.
Pitax mu ndaw mi rekk moo koy xelal.
Déedéet, loolu du dëgg.
Loolu mooy dëgg. Léegi bàyyi leen ma man ci sama wàllu bopp ma rey pitax mu ndaw mi.
Loolu de mooy li gën ci yow. Lu ko may ñun suñu wàllu bopp ñooy dajaloo daldi lay rey.
Noonu nag la njaberkat bi daldi ŋàbbee fetalam ngir wër ci àll bi, fas yéene rëbb li nga xam ne mooy pitax mu ndaw mi, ngir fu mu dajeek moom daldi koy rey. Waaye dox na lu sore sore, garab gu ne mu taxaw fa, wàll wu mu jàpp ne pitax ma mën na faa taxaw rekk, moom rëbbkat bi wër na ko, wër ba sonn gisul pitax mi, xool gauche xool droite gisul dara, mu jaaxle lool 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 nag. Waa ana pitax mu ndaw mi? Waaw kay, ma nga nele. An la fan la pitax mu ndaw mi jaar?
Nuyu naa leen sama gaay yi, gisagoo leen njabarkat bi ba léegi?
Gisaguñ ko ba léegi de.
Diirub ñaari ay bés amuñu benn xabaar ci moom.
Waaw kay, njabarkat baa nga nele di ñëw sax.
Moom la kay.
Noonu nag la njabarkat bi ñëwee di waxtu naan: yow pitax bi, dama lay rey wala nan laa lay def? Yaa may rey wala maa lay rey?
Daldi tiire. Yow pitax bi, man maa lay rey wala yow yaa may rey? Daldi tiire, di dox nag ci ngelaw, di waxtu, di tiire. Ñoom nag ñu jaaxle bi ñu gisee njaberkat bi ak melokaanam boobu nga xam ne moom lijjantiwu leen, faalewu leen, mel ni ku leen xamul. Ndaw si ne: "Waa njaberkat bi moom, lan moo ko dal, lu muy waxtu di tiire ci ngelaw nii?" Waa ji ne: "Eh, xam nga lan moo xew? Kii dafa dof." Ñu ne: "Dof?" Mu ne: "Waaw, tàqali ko nag sagoom de, moo tax muy tiire ci kaw di waxtu. Lii nag màndarga bi wane na échec na, kon moo mënta rey pitax mi. Kon ñun sunu mission bi ñu doon dox yépp day échec." Ndaw si ne: "Affaire dof moom bu ci naree am, moo wan leen ginnaaw dem sama yoon." Noonu la daal di wanee ginnaaw. Beneen waa ji yambara ji daal di ne: "Sawaay, ndaw si li mu wax dëgg la de, nañu daw dem." Noonu lañu moom la dawee dem. Waa ji nag jaaxle lool, moom mi nga xam ne moo nekkoon chef de gang bi. Xalaat na xalaat, xam ne daal ci échec la jëm. Comme seen jabarkat bi ñu yaakaaroon dof na, na daw gaaw, daw ca ba ngay ami tànk. Waaye pitax moomu ñu doon jéem a rey mujj leen ëpp bopp ñoom ñëpp. Ba tax na bi ñuy demee une semaine, njabarkat boobu dafa mujj dof, nangi faaw daw, kenn gisatu ko. Mu dugg àll bi di dàqanteeg njaay àll yi. Li mu doon def lépp ci ay activité mu mujj ko bàyyi. Ñett ñu soxor ñooñu nag, kenn ku jigéen ki dafa tolloon diggante di am doom, daldi faatu. Yeneen ñaar ña nag ñoom dañoo topp ki nga xam ne mooy njabarkat bi, maanaam dañoo jékki-jékki rek futteeku daldi dof, topp dëkk bi di wër, di waxtu, di wax ay njombe rek. Xamatuñu sax xale boobu di Fàllu, fàtte nañ ko. Ndeysaan, dafa mel ni daal ñoom yéene ju bon ji ñu yéene woon Fàllu dafa daldi këpp seen kaw. Noonu nag la xale boobu nga xam ne mooy Fàllu moom des ca dex ga, di xëy di laaj xalaat ki nga xam ne mooy picc mi, moo koy jox xalaatam, muy sàmm ay juram, nekk ku oomal, ku am alal lool, nekk itam xale boo xam ne macha Allah, lim bëggoon lépp am na ko, li ko bàyyam dénkoon lépp sàmm na ko. Lii nekkoon lépp bi ñu leen andiloon, muy histoire Jirim Fàllu ak baayam ak waa dëkk bi. Ñu jox leen dig daje beneen histoire, di leen ñaan ngeen abonné, incha Allah. Jërë ngeen jëf.